Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax. Serigne Aliou Touré, borom solution, serviteur de l'islam. Serigne Aliou Touré mu ngi yëngu si wàllu lasaraar, ñaan, di ñaanal jaamu Yàlla yi nga xamante ne ñoom la Yàlla def ñu am ay tolof tolof nekk si réew mi ak si biti réew, di fajkatu aajo si mboolem fànn yi, si alxuraan ak si sunguf. Waaw mbokk mi, yaakaar naa ne wote yi passé waxoon naa fi ne xale yi ñaanlu te sangu, ndax dee yu bëri dina jëm si xale yi. Yàlla def na jamono juñ toll dee yu bëri na jëm si ndaw ñi, ndaw ñaa ngi xabtalu di reyante seen biir. Loolu lenn lu koy def mooy xam na ñu bëri xabtalu la, te loolu am na ay saafara yoo xamante ne Yàlla may nañu si, dooñ ko bindee jaamu Yàlla bi jox ko ko, Yàlla dina def loolu du ko dal. Yenn fitna yi nga xamante ne mooy am dina si mucc.
Mooy comme def ko ci ñaawteef yi, yow mun nga leen soppi.
Waaw, xam nga nit ñooñu sax mën nañu tuddee duñ def ko te ñaawteef, ndax xabtal mën naa def lu nekk. Nit dinañ ko xabtal ba mu rey nit, nit dinañ ko tuurloo deret wala ñu saraxloo ko sarax ba xam du saraxam, mu xabtalu rey nit te du ko tey. Ndax barki démb dégg ngeen xale bu rey xale bu jigéen bi Pikine, ñoom ñaar nuñ meloon, te waa dëkk goxam wax ne xale bu góor boobu nit ku baax la. Nit mën naa xabtal nit sax mu def loolu. Xam nga rey nit jam ko fanweeri jam-jam ak nangam, loolu nit ku ànd ak sagoom du ko def.
Donc da nga jàpp ne daal dafay am ay def-def yoo xam ne dañ koy def ci ndaw ñi, wala ndaw ñi ñoo war a jóg ci seen
Waaw, ndaw ñi ñoo war a jëm sax, ndax place yi rab yi dañoo bëri, te léegi jinne yi ak rab yi amatuñ place, si ndaw ñi la ñuy dugg ndax di xabtal ndaw ñi, ndaw ñi def yenn yi.
Donc yow loolu am nga ci saafara?
Waaw, loolu am nañ saafara bu wér boo xamante ne duñ la ko joxee ba sangat la si, insha Allahu taala, 3 fan rek nga ànd ak sa xel bay ñaawteef yooyu Yàlla dina dimbali doo si bokk. Du nekkee xale la boo xamante ne dugg bu si tamit mën nañ laa dimbale, surtout xam nga weer bi ñu nekk ñu ngi jëm si Tabaski bi, maanaa xar mi nga xamante ne moom lañ rey dañ kaa jote woon bakkan. Am na sangat yoo xam ne saafara yoo xamante ne duñ ko bindee si weer bi, digg bi, weeru digg bi lañ koy bind, nga sangoo ko, di nga mucc si at mi ba at mi dellusiwaat déwén te doo dee si dee yu mel noonu.
Ah, ci dee yu mel
Si dee yu mel noonu, ay jam ak ay accident ak yu mel noonu, di nga si mucc ba doo si dee.
Am nga pexe boo xam ne daal su ko xale yi defee?
Loolu du pexe, xam-xam la. Waaw, xam nga pexe moom ku ne am nga ko, waaye xam-xam li ngay jàng la, yenn yi nga doon. Sama wax moom duñ ko nattable ak li may wax, duñ ko toppee rek da ngay gis résultat bi. Waxoon naa fi daaw ne leen vote bi yi ñu jëm dina bëri jaxasoo, dina bëri tuur deret, te am na su commencement ba rek Medina gis nga nuñ doon def dóorante ay jaasi. Yaa may dégg? Vote yi ñu jëm nag moo koy raw, vote député yi ñu jëm moo koy raw. Kon ndaw ñi nañ gën a bàyyi xel loolu. Ñun nag Yàlla dañoo dimbale, fii lañ dëkk ci Daara Cubb, fii lañ def suñu cabine bi di fi jaamu Yàlla, di fi liggéey, di liggéey si wàllu lasaraar comme ni ñu la ko waxee, si wàllu seet. Xamante ne àdduna bi xam nañ Serigne Aliou Touré borom solution, xam ne seet lu ko si Yàlla may ñu ngi ko si may bëriwul, te façon seet yëpp dañ si seet, si ndox ba si xottu gerte. Am na ñu bëri ñu nekk biti réew dañ may woo ne ma dañoo bëgg nga seetal ñu léegi léegi. Du ma leen waxee dañ naan sëriñ bi xanaa dañoo toppoon ay at, te loolu du dara lu may liñ jàng te xam ko ak lu ñuy wax. Am na loo xamante ne wax yu la, dañuy wax si mbiru doomu aadama loo xamante ne dinañ ko wax mel ni dañ kaa toppoon, fekk ñun toppuñu ko. Bañ xamee turu yaayam ak turu baayam rek la ñuy wax yu wax si ay mbiram lu bëree bëree bëri.
Kon su ma comprendre, yow su ma la waxee sama tur yaay ak sama tur papa rek, lépp lu nekk ci man day feeñ ci sa kanam.
Lépp luy feeñ si yow dinaa la ko wax, day mel ni écran bu ñu ñuy tegal, dañ la koy wax benn par benn, te mbindeef mënu kaa dindi.
Waaye su fekkee ne dafa am ay gàllankoor yu nekk ci man aussi, fekk moo xaar ko di nga gis ko.
Gàllankoor yi du la neexee doo yegsee si yow, jarul sax nga ñuy wax sa aajo. Yow déglu ñu rek, dinañ la wax sa aajo ba doo ñibbi nga xam ne ñun la nga indi woon fekk nga ko fi.
Alors gis nañ jafe-jafe ndaw ñi ñu si bëri ay tukki laak ay tekki comme ni nga koy waxee yooyu. Alors ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki di déposer ci ambassade yi, gis nga ni muy méttee et tout. Alors yow, est-ce que am nga ci ay ñaan yoo xam ne mën nga ko def mu yombalal la?
Waaw, xam nga ndaw ñi ñu bëri tey ñu ngi bëgg a tukki, Yàlla di leen ñu ngi verser seen nit sax si xaalis mu dëgër. Am na sëriñ su bëri tey doo leen joxee seen xaalis doo leen jotati. Ñun nag Yàlla dimbali nañu, sunu numéro bu ñu yoroon 2000 ba tey moom lañ yor. Ku ñu woo da ñuy jot, doo ñu jot jot suñu cabinet mooy ñi nga xamante ne ndaw ñu nekkal te duñ pare dañ lay woowaat laaj la sa xalaat nga wax ñu. Bëri na ndaw ñu bëri ñu ngi déposé ay kayit mu dëgër, ay gàllankoor la.
Ñun nag Yàlla dimbali nañu si ndimbalam, mooy ndaw bu jokkook ñun di lijjanti ay kayit, ñu wax la sart yi nga nangu ko, mooy sarax yi ñu lay wax. Te sarax yi duñ ko génneel doomu aadama, da ngay dem génne ko, ñëw indi ko, def ko, ñu wax la li ñuy jëfandikoo ak yow, nga jëfandikoo ko, nga jëfandikoo ko. Insha Allahu taala, bi isnillahi, doo demee ambassadeur bu mu mën a doon, doo ñaanee visa, Yàlla day def, day yombal, ndax dafa am lu ñuy jiital foofu ba duñ demee duñ la gàntal.
Alors nga joxaat ñu numéro yi ak adresse bi comme ni nga ko waxee pour ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu seetaan.
Numéro bi 77 053 6 73, boobu mooy numéro WhatsApp bi, mooy numéro international bi nga xamante ne fu ñu mën a nekk si àdduna doo ñu woowee jot ñu. Maa ngi wax ne jamono ji comme ndaw ñi tamit dañoo bëri lu ñuy néew kàttan. Xam nga léegi problème sëy yu bëri mu ngi yëngatu si néew kàttan. Ñu Yàlla dañoo dimbale si néew kàttan, loolu moo tax ñu tuddee ñu borom solution. 2015 lañ dem Maroc. Bañ fa demee, naar yi dañoo waroon pour lan? Pour ñu bëri dañoo néewoon kàttan, ñu dimbale leen ba ñëpp dellowaat, amaat puissance biñ fuñ nekkoon. Boobu la ñu tuddee Serigne Aliou Touré borom solution. Ñu ñun yaay yor solution bi nga xamante ne mooy dimbale ndaw ñi.
Kon daal ku mënatul nii mbaa mu xaw a kii, boo ko jàppee daal day ñëwaat à 100%.
Du yegg sax ay fan, ay fan yu gàtt, ay fan yu gàtt. Duñ la joxe suñ produit yi nga jëfandikoo ko nuñ ko war, nuñ la ko waxee, insha Allahu taala di nga delluwaat fa nga nekkoon wala lu ko raw sax.
Joni joni lay nekk wala traitement la?
Du mat 7 fan, du mat 7 fan. Du nekkee da nga am awra bu gàtt tamit, si noonu lañ lay dimbalee ba yokkal la ko.
Ah bon?
Xam nga ñu bëree ngi wax yokku, waaye ñu bëri mënuñu ko.
Te yow mën nga.
Ñu dañ koy yokk si nga toog ñu jox la ko. Du la neexee nga entré suñu kër, comme Yàlla dimbali nañu, am nañ cabine, nga toog fa 7 fan mu toll nuñ ko bëggee, nga jug dem ñibbi. Du nekkee da ngaa sori, du nekkee sori woo, fu mën a nekk ñu yónnee la ko nga jëfandikoo ko 7 fan, niñ la wax noonu lay toll, noonu lay toll, kenn mënu kaa dindi.
Kon de moom wax dëgg Yàlla solution dëgg la moom. Kon de ndax situation moom temps yi xaw na.
Xam nga borom tey maa ngi wax ne jigéen ñu bëri ñu ngi wax ne jigéen am jëkkër am far, loolu lu koy indi lu bëri mooy góor ñi dañoo néew doole. Xam nga doo yoree sa jabar, mënoo kaa jox lim soxla te mënu laa bàyyi, ndax am nga teraanga, yaa ngi koy jox teraanga, mooy di ko jox alal. Yaa ma dégg, day encaisser sa alal, dem uti xale bu ndaw mu nekk fële sa si benn ruq. Loolu njaalo la. Moo tax ji góor ñi bëri dañoo néew kàttan.
Te yow am nga solution.
Bu gaaw.
Kon góor ñi nañ ñëw jokkoo ak yow.